Am na loo xamante ni xew na fii, Pawlish.
Oui, moo ko Cheikh.
Pawlish, yaa ngi Faramareen ba léegi?
Man du ma Faramareen man.
Dama ne ba xam yaa ngi biir Faramareen ba léegi.
Man Du ma Faramareen, man Lis laa, Pawlish laa, Faramareen, man Pawlish laa.
Da ngaa bokk si ñu dàq.
Dàq da leen dàq de.
Bokk nga ci wala bokkoo ci?
Man dàq.
Parce que am na ñu dàq.
Xanaa ñi dàq doom fu ñu jëm rek, man am naa fu ma jëm.
Kon yow loo tax ñu gëj la gis?
Déedéet, man maa dàq sama bopp. Xam nga dàq sama bopp ba taweesu nga am sa yëfi bopp, nekk sa yëfi bopp, di way, di wax, di waxi dof. Boo amee sa bopp yoon nag, looy defee, looy xoolee yoonu jàmbur? Am naa sama yoonu bopp, am naa ay boy, am naa ay xarit, am naa ay lépp. Nit ko ne da nga war a am koo xam ne suñu borom da lay jiital. Man am ñu ma jiital, du dëgg, ñoo xam ne samay xarit lañ, samay lépp lañ, ma nawloo leen, jox leen cër, jox leen liñ moom, jox leen. Su ma génnoon lépp, ñoom ñoo koy partagé, ñoo koy jënd, ñoo ciy wax. Ñoom dama leen di téye, ñoom samay xarit lañ. Kon daa am sama yoonu bopp. Kan lañ dàq foofu?
Yow si nga bokk.
Ak kan?
Ñeneen ñi nga xamante ni comme jàkkaarloo mag ñoom, dama tudd seen tur ba yow naa ci boole.
Dàq bi Dàq bi xanaa 4 ans la leen dàq.
Xamuñu àpp bi.
Ndax dàq bi kañ la?
Gis nañu ko, am na ñoo xamante ni dañ leen defal affiche ne leen bu leen ñëw sama kër tànk woowu leen, te yow mii ci nga bokk.
Nga ma leeral la ma xamaat.
Seen patron Wally Ballago Seck daf leen a dàq, yow ak yeneen gars yi, comme du ma tudd ñeneen ñi.
Kay bu ma tuddee kay tuddee.
Non, parce que xam nga ñooñu jàkkaarloo mag ñoom yi, mais yow jàkkaarloo naa yow.
Waaw, Dàq bi kañ la?
Ah, loo tax dematoo fa?
Kon de man ma dàqee kon de man ma dàqee yàgg na.
Xëy na ñooñu kon
Dàq bu bees bi dañ xaw a dàq bu mujj.
Waaw, bu bees bi, parce que yow xam nga yow ci premier arrivage bi nga bokkoon. Deuxième bi génn na.
Ah, deuxième génn na.
Léegi bii dañ leen
Waaye kay moo tax ma gis ay appel yu bari. Man kay moo tax gis naa kay ñu ma gëj a woo di ma woo. Bu leen dàq si la ñu woote li, bàyyi leen ma fii fees sax, dem leen xooli feneen, fii fees, dem leen xooli feneen, allez va-t'en. Li leen dàq ba dañ leen dàq rek.
Mais xool si lu ngeen def bañ leen di dàq nii.
Dañoo mën a nettali de, ak ñoo mën a fi dañuy fen rek, lu ñu yëg mu siiw, dañuy nettali un deux, dañuy nettali rek, di leen dàq dàqati leen. Dañoo mën a nettali lu ñu yëg mu siiw, loo bañ mu siiw wax leen ko, dañ koy wax ñëpp ci àddina. Loolu nag xam naa moo maar ci borom kër gi, moo tax mu dàq leen.
Mais
Ku leen dàq la, ku góor ki wala ku jigéen ki?
Ah, man ne damaa dégg ñu ne ku góor ki.
Dàq waaw, dàq ban façon dàq la? Allez va-t'en wala dàq la?
Dañ leen defal affiche ne leen kuy ñëw ci sama kër, kuy ñëw ci sama kër nang ma woo ba pare, boo ma jotee mun nga dugg, nga dugg, boo mënul dugg nga xaar. Waaw.
Xanaa loolu boo ah moo tax kay moom moo tax romb naa bëgg démb teg ma jógee entraînement. Xam nga maa ngi 11 ménagement fi may équipe ma yor 11 ménagement, maa ngi foofu di kii, dama fa am jour ci ginnaaw di dem sama kër jour yi, ma gis ne ñoom ñu raa ci buntu kër gi, mel ne mooy étudiants yi bu ñuy jël seen kii nii Bu mel ni ku jël bourse.
Bourse yi.
Gis naa leen ñu raa ñu mel ni ku jël bourse. Mais lan la, lu tax ñooy dàq? Mais ñoom, mais lan la, lu tax ñooy dàq?
Ah, mais yow yaa ngi naan.
Mais du lekk foofu, lekk am na fa, waaye dañoo mën a nettali rek moom, nettali non dañoo mën a nettalee dina leen dàq, dàqati leen. Ñaar yi la leen dàqee, man xam naa ko: xasaw ak nettali ak mën a fen. Loolu daal mën naa leen ko dàqee moom. Mais du lekk moom, fas am na lekk. Mais à part loolu daal, téye leen seen làmmiñ yi, ngeen téye seen làmmiñ. Boo leen ñëw ko jàng ba bind leen affiche ngeen mën a, pardon, parce que ça tombé, sama excuse yi may seetaan, pardon, parce que dàq bi dama xaw a étouffé en fait.
Si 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 si.
Mais da ban façon dàq la? Allez va-t'en wala dégage wala va te faire foutre wala konaan, ban dàq la?
Yow buñ la defoon yow?
Non, man kenn du ma dàq, parce que Yàlla may na ma fulla koo xam ne ak dignité boo xam ne dàq ma du yomb, parce que am naa personnalité, am naa dignité, Yàlla dimbali na ma loolu. Man dàq moo nit du ma gaaw a dàq, parce que bala nga maa ca mbalit, bala nga maa sànni ca mbalit ba fekk maa ngi ca poubelle ba toog di la xaar. Man dàq ma du yomb, parce que fulla téye naa sama làmmiñ, maanu naa, xam naa sama bopp, damay wax li am, damay wax dëgg, damay wax nit dëgg, dama koy wax li am. Bu dàq ba du yomb. Waaw, parce que man du ma xale yi ni dàq di la yamale, di la bind ay affiche ak kii toog. Romb naa foofu chaque fois ba wax leen nit da ngay sóor sa bopp balaa suba, nit da ngay sóor sa bopp balaa ginnaaw suba, nit da ngay dimbal sa bopp balaa suba. Boo yaakaaree nit, nit kooku yaakaar Yàlla la yaakaar. Kon da ngay jël sa lépp, sa xol ak sa fit, bàyyi ko suñu borom, Yàlla da lay dimbali. Mais boo jëlee sa alal ak sa kattan, sa mën ma jox ko nit, dañu ko bàyyee ko jom bi. Moo tax kay romb naa leen ñu mel ne ku fay juuti, ku ne yore toog ci buntu kër gi 4 heures, romb naa leen. Mais di leen dàq dàqati leen, mais Yàlla baax na, Yàlla na leen Yàlla dugalaat foofu.
Mais est-ce que Kilifa tamit dinañ ko nettalil?
Déedéet, loolu moom laaj ko kilifa gi, sama yoon nekk ci, waaye dàq bi daal lay wax, du ko laaj kilifa gi moom, kilifa gi.
Mais est-ce que tamit dàq war na?
Sama yoon nekku ci ay kilifa gi ak yooyu yëpp, sama yoon nekku ci man daal.
Parce que ñoo daan àndal ba jamono neexul ba tey jamono neex.
Waaw.
Ah, est-ce que it dàq leen?
Est-ce que du àndu bees? Ah, mën na doon àndu bees de. Àndu bees, xam naa ñi nga yàggal moom dàq leen du yomb, parce que bal nga leen dàq fekk na ci mbalit ma.
Dàq leen du yomb, du dëgg. Xanaa ñu bees ñi ñoo comprendre rek wala ñoo teewul seen làmmiñ. Xam nga ànd bu bees moom, ku ne da ngay bëgg a toog wala da ngay bëgg a ni yow yaa fi mën bay wax wax joo xam ne day ëpp, nga nettali nettali goo xam ne day ëpp, wala nga nettali nettali goo xam ne day tas kër. Xam naa loo tax ñu dàq leen. Te tamit ah, bu dee dàq nañ leen tamit, incha Allah yal nañ ñëwaat rek. Bu ñëwaatee ñu téye seen làmmiñ, waaye du lekk la leen dàqee moom. Am na leen lu leen dàqee ne leen daal mi ngi ci fen ak xasaw yooyu daal mi ngi ci daal moom daal, loolu daal mi ngi ci daal, mais yal na Yàlla suturaal daal.
Parce que yow li loo tax waxoo ci album bi, parce que man bi ma gars yi waxee ni album bi génn na boobu ba tey boo xoolee, ah wala bokk bu fekkee am na, man du ak man gisuma benn yoon nga wax ci album bi.
Man maa studio nii.
Pour yow sa bopp.
Waaw, ba nga wax album da ngay wax sa album, man ku wax sama album dina jar. Maa ngi nii studio, dugg studio war a am lu ma war a génne. Studio laa nekk nii, incha Allah bientôt mu génn incha Allah.
Ndeysaan.
Le premier laay génne sama album, parce que temps yëpp gëjoon naa way. Gëjoon nag soppi damaa doon préparé samay son. Du dëgg ah. Waaw, bala nga wax ci album bi wax sa album ba pare, xool sa album dina jar. Du dëgg ah. Maa ngi nii sama album di xool ba xam day jar.
Mais bu Wally bi noo ko déggee?
Xaaral ma xool sama bos ma ko déggee pare, parce que man damaa war a génne.
Parce que ñii dañ ne neex na, ñii ne neexul.
Déedéet, man sama bos laay xool nii, parce que damaa war a génne album le 10 incha Allah. Man sama bos xaw ma xam neex na wala neexul. Naa xool sama bos bala ngaa ñam ceebu jàmbur, ñam sa ceeb ba xam neex na. Donc xaaral ma xool sama ceeb ba pare, bu neexee ba xam ne neex na, ma xool ceebu jàmbur. Mais man lii ma war a génne le 10 incha Allah laa bëgg a xool ba xam dina neex.
Mais xam nga yow da nga xam ay way. Géwél nga.
Waaw.
Bii nan nga ko déggee?
Déggoo man la, sama son bi moo ma gën a ñor, parce que sama son bi lay déglu ba pare xool ba xam neex na. Man damay génne album le 10 incha Allah.
Kon surprise la.
Di du surprise, wax naa ko surprise jeex na.
Mais maanaam lan nga ko tuddee pour buy génn gars yi xam ni Pawlish le 10 lii lay génnee, nii la tudd?
En plus def naa sa formation. Waxi dof, yëfi dof.
Dof di ko wax.
Dof di ko wax. Lépp day nekk ci biir formation bi incha Allah. Inscription bi méttiwul, 100 la. Incha Allah 3 jours
ma ñu jox la sa attestation.
Ma jox la sa attestation.
Nga nekk dof ni ñëpp.
Nga nekk dof ni ñëpp incha Allah.
Incha Allah.
Mi ngi SODAV, def naa ko PSDA, moo tax ma war a génne album le 10 incha Allah. Griff Diouf mi ma ci jàppale, Griff mel na.
Griff mel na.
Griff ñoo ci àndi liggéey sama album bi, ñoo ci àndi liggéey ak Lamine Diop, ñu ngi ci àndi liggéey man ak ñoom.
Ñoo ñëpp ay dof la.
Déedéet, ñoom duñu ay dof, parce que mënoo ñëpp mënuñoo nekk dof ci liggéeykaay, il faut am ñu nekk nit pour mën laa jàppale, du dëgg ah.
Si.
Ci laa nekk. Ci laa nekk ba pare ànd ceeg sama xarit bu baax muy gise Maabo muy Mia studio laa Laa ko enregistré.
Nga ko enregistré.
Muy jigéen. Jigéen joo xam ne waxul ma dégg, yaayam moo wax ma dégg ak papaam.
Ndeysaan.
Moo ni ma papaam ak yaayam ñoo ni ñu namatuñu lu nit di namm ci doomam, namatuñ ko. Fu Màkka jotee yóbbu nañu.
Ndeysaan.
Fu xaale joxe jox nañu, fu oto joxe jox nañu, fu teraanga joxe jox nañu, fu kër joxe jox nañu ko. Nit ak yi dugg ci Range, nit dugg ci taxi. Li tax mu dugg ci taxi wala Range, yaayam ko liggéey ak kër baayam.
Wallaay dëgg la.
Mia, boo ko cherché ni nga xam kan la, boo ko jegee doo ko xam. Waaye boo duggee coow di nga xam ban genre la, nga seet ko di nga xam ban genre la. Xolam yaatu na, alalam du ko boole kenn, lekkam du ko boole kenn. Boo duggee ci kanam kenn du xam ne kii mooy jànk wala kii mooy liggéey, ñoom ñëpp la yemale ci biir kër gi. Ñoom ñëpp lay kafal di néegam, xale yi dañ fay jàmbare di ko neexee, ay rakkam ak yi ñi fay nekk ak ñi fay kenn xamul koy jànk foofu. Kon xale bu mel noonu, lii mu jëndal papaam ak ni yaayam, dina ko jëndalaat leneen. Bu dee xol la dina ko jënd, bu dee yërmande di ko jënd, bu dee ay waay la dina ko jënd, parce que li xale yi mën na ko.
Dëgg la.
Yàlla nga koy dimbali, mi ngi am sutura, mi ngi am teraanga, mi ngi koy bokkal jaam ñi. Teraanga yow rek boo ko lekkee day gaaw a jeex. Li tax teraanga am di yokku, Mia foo ko fekk day partagé. Bu ñu àndee otoom day am 2 millions, bala moo ñëw 2 millions day jeex, ba mooy laaj en sa wéef amul dara. Nga xam ne yërmande moo mën loolu. Ñu tëgg dugg ci ak privé, kenn xamul lan ko dugal. Xolam moo ko dugal ak yërmande ak liggéeyu ndayam. Mi ngi tukki, gisoo luy way ak luy live ak luy concert gay ne ko ci góor ñi ci jigéen ñi. Xam lu ko may loolu? Xolam ak yërmande ak fonk gi mu fonk waajuram. Papaam laa toogal, yaayam ne ma Pawlish, mu ne ma Mia, lu doom di jooy ci papa, li doom di jooy ci yaay, defal nañu lépp ci àddina. Bu ndee ba mu dugal yaayam salle musculation, dugal papaam tapis, xam ne defal na lépp, da leen defal ba defal leen wut lee ku leen jàngal nager.
Ndeysaan.
Ku leen jàngal piscine, di leen jàngal nager, lépp la defal waajuram. Mu dee ba taxaw ne papa Pawlish, defal naa sama papa lépp, dama koy jàngal lu ñuy fiyee géej ak lu ñuy nappee ak lu xam nga paa yooyu ñuy jàppee 11, da koy jàngal ba du koy jàppee ni ñuy jàngale ba ñuy jàngale ni muy nappee. Nga xam ne yërmande lay ànd ak waajuram. Kon gisee Maabo, yal na Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Nit ku baax la.
Nit ku bëgg ay booyam lañu. Nit ku bëgg ne oma xarit, samay booy ñooy samay xarit, samay rakk ñooy samay xarit, samay rakk ñooy samay xarit, samay mag ñooy samay xarit, samay famille ñooy samay xarit. Doo juum. Yërmandeem dafa jéggi dayu ak baaxam ak melokaanam. Yaa gisee, yal na Yàlla defal jàmm, yal na Yàlla suturaal, yal na la Yàlla may jàmm ci darajaay Seyduna Muhammad.
Yaa rabbi. Sallallahu alayhi wa sallam.
Nit ku baax la, nit ku fonk boppam la, nit ku xam boppam la, nit ku bari yërmande la, nit ku xam li mu doon la. Yal na ko Yàlla defal jàmm, yal na ko Yàlla suturaal.
Critique yi par rapport si port de
Waaw, foofu dañu koy dëggal balaa fële, parce que it dem nañu këram. Te li nga wax nii, c'est pas parce que dañoo nekk ci écran bi moo tax ñu koy wax, waaye buñ ko dundul woon ak moom duñ ko wax, ndax dëgg lay tout tànk lañu, waaye amul koo xamante ni fees na suñu bët. Waaye lii nga wax nii ci moom, ñun dund nañu ko ak moom bu dee benn yoon. Waaw, kon loolu mun nañ ci appuyer ngir dëggal li nga wax. Mais tey bu fekkoon am nga benn conseil boo xamante ni da nga koy wax ci ni nga xamante noonu la war a gën a mën a defaree comportement am, ci ni nga xamante noonu la war a gën a mën a téye carrière am, nan nga koy? Parce que récemment gis nañu bi muy voyager, benn déguisement bi nga xamante ni sol na ko, ñu ci bëri croix ko ci ni mu sexé de trop. Ah, tey boo amoon noo ko doon recadré ci loolu, loo koy wax?
Yaram bee sexe du comportement am la, yaram bee sexe. Nit ku ne la ngay jaayee yaa ko xam. Moom ni muy jaayee boppam moo ko xam. Bu warta sol grand bu warta sol caaye, warta sol tàkkal ba warta sol may luus. Xale la, nekk ci dëkk bi, nekk ci jamono. Am nañu fi dàq sol leneen leneen leen te waxuñu ko. Moom li koy jaay moom lay sol. Sexe lay jaay, jongo ma rafet. Lii jaay image am da koy sol. Wanewul taatam daal, wanewul daraam. Lépp di taatam cëram dina wane li nit ñi bëgg duñ ko gis. Bu dee mi ngi sàng lépp. Loo sol, xale nga ci digg dëkk bi nga dëkk ci ñàngate bi. Loo solal lu la neex, waaye bul def li la neex. Solo li la neex de, waaye bul def li la neex, te ki ñëpp dañ lay xaar. Say ceel def say basket, wane sa taay, waaye amaana bul woon loo xam ne Sénégalais bu subaa du la ci problème. Mais son na léppam, xale la, ku nekk la ngay jaay, li ngay jaay moo lay jaay. Man sama làmmiñ bii de moo may jaay, dama koy jaay ba mu neex. Ja billaahi wallaahi, des fois nga gis jaaykatu mango sol grand bu di wéqi grand bi, di fël mango yeeg mango boobu moo mën a jaay grand bi dëgg. Moom li muy jaay sañseem la ak sañseem ak ni mu mel. Mooy jaay son, mooy jaay kii, mooy jaay qualité, mooy jaay niveau. Bu soloon grand bu tey nit ñi bàyyi ko. Li mu sol nii, xale la, dafa toll ci àddina. Xoolal.
Xotti lépp.
Caa xam.
Gis ngeen ko, mu nekkoon Pawlish. Ah, ñu koy jaajëfal yéen ñi nga xamante ne yéen ngi doon seetaan.
Di nuyu nag borom kër gi nag, muy soxna Jaara, sama jabar.
Waaw.
Moom sax dama ko nuyu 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 ba sonn, ma nuyuwaat ko rek.
Ah.
Ma nuyuwaat ko rek.
Waaw, nga nuyuwaat ko.
Ni dëkk bi toll, ni sëy yi metti, xale yaa ngi tas rek, ñu ne ñu ngi tas, xale yaa ngi tas rek, ñu ngi tas. Yal na ci Yàlla su mu jël.
Amiin yaa rabbi.
Yal na ci Yàlla ni xale yaa ngi tas, sëy bi, sëy yaa ngi tas rek.
Amiin.
Sama sëy bi dinaa ko ñaga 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 ba du tas. Lu wax ma ne waaw, bu dee xonk ma ne vert, bu dee ñuul ma ne mauve, bu dee orange ma ne orange, bu dee ñuul ma ne ko sëy bi dinaa ko téye.
Waaw, li ko takk tasu ko.
Di ko takk ñëpp gi ne ma yéene ma tas. Xanaa xam nga ñëpp ak ñu maa yéene ma tas. Laa ilaha illallah.
Pawlish, Pawlish, am na ñu lay yéene divorce.
Am na ñoo xam ne kilifa yoo xam ne ñu ngi toog naan yal na Pawlish tas, yal na Pawlish tas.
Pour
Pour jël sama jabar. Barke alxuraan ko am na ñoo xam ne ñu ngi toog ci kër ay Pawlish yal Pawlish yal na tas, yal na tas. Man buy tas ñu jël sama jaaro ba xamee loolu laa dama koy niip tee tasuma de, tasuma, fayuma, ñaanuma baat, xuloo, mero ba su mi ngi nii toog ci kër gi di togg may lekk, lu mu bëgg ma def ko, te bala ngoo xam mooy rafet nga kii bu gisoo nii ni ma taajalee ndékki nii.
Waaw waaw waaw
Ñëpp a barke, am na kilifa yoo xam ak ma suul sama, am na yoo xam ne ñu ngi may seet sax ci biir kër gi, ñu barke Serigne Fall ñu ma ñaanal ba tas. Bu ko gisee romb naan kii noonu, kii yana tas waaye tas ma de. Laay bala nga xam ne Yàlla ma ay man, Yàlla takk sama sëy, moo Yàlla man lépp mi ngi ci loxo Yàlla. Yàlla bu tasee yoo la, bu baaxee yoo la, bu rafetee yoo la, bu neexee yoo la, bu kii Allahu bàyyi naa la ak sama bopp ak sama jabar ak sama njaboot. Ñëpp a ki ñaan Yàlla, billaahi wallaahi wa taalaahi.
Ndeysaan.
Li ay waay yàlla na tas rek xale bi, ay yàlla na tas. Loolu ngay dégg. Kenn musuma ñaanal yàlla na sa sëy bi jëm kanam.
Am nañu soxor de.
Kan moo mës a ñaanal loolu? Kan? Xanaa ay meer. Waaye góor mu mel ni man ni yore alal, barke alxuraanu karim. Léegi góor léegi waaye léegi yow man nu may ñëwee ci waxtaan ak góor, lu ma ci wax ata jabar mi ci jàmm ba mi ci kër gi lu soyoon day leeru.
Waaw.
Ku fi ñëw xam ku nuyu li sa coono yaa am jàmm, ànd ak sama jabar. Pour nga xam ne góor baaxul, pour nga xam ni te man sama xel a rëy. Koo xam ne musuma amee xaalis, man ak sama jabar teeru bi di toog di def brunch. Des fois damay ànd ak ñoom def brunch, affaire yooyu.
Si si.
Benn yoon laa xam ne yóbbu fu muy teeru bi dootul ñaaraat. Ma ànd di lekk, waaye ba sama table génne paquetu xaalis.
Compter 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 ba 300 ma liche def ko ak njaboot gi ngeen ndékki. Neen ma lay tuddoo kat sama kanam jabar. Ma jël xaalis dugal ko sama poos. Ma ne kii lan la ci jublu? Du baaxaayam. Tey ñaata leen daje ci at, ñaata leen daje? Gis nga sama jabar taxaw dàq bii joué kaay.
Est-ce que xamoon na ni ko koy sa jabar?
Moo ko gën a bon, ñëpp xam sama jabar. Laay la sama jabar gën a siiw, maa ngi ko foroxal. Waaye ku may xaar ma tas, yaa na sa yaay tas. Ku may xaar ma fay, yaa na sa yaay fay. Ku may xaar ba xuloo, yaa na sa waajur xuloo. Xuloo ma, xulaalu ma. Maa ngi nekk sama soxna, jàpp sama ñàmbur. Lu mu dina dégg lu ne, dina gis lu ne, waaye nee na ma yow laa bëgg, yow laa xam, yow laa miin. Ma ne dinaa la jox li nga moom, delloo li nga moom, yow laa miin. Ku may xaar ma tas, yaa na sa famille tas. Di nuyu sama xarit xaarim agent ménagement ki may liggéeyal, agent bu mag bi, agent ba fonk mboose, ba fonk jabar, ba fonk ay waajuram, bu fonk àddina, bu fonk jour yi. Delloo leen xaarim cër. Mi ngi def lu ne ndax yéen. Test yi, fu mu dégg test yi yóbbu leen fa, fu mu dégg pro yóbbu leen, fu mu dégg master yóbbu leen, fu mu dégg football yóbbu leen fa. Nit di fay ay terrain 250 000 ndax yéen. Amaana boo leen amee signé contrat, wormaal leen ko, jox ko cër, parce que fa laay liggéey. Ménage 11 ménagement. Kon tey 11 ménagement mi ngi dimbali xale yi, di dimbali mag yi. 11 ménagement mi ngi jaay ba jaay xar. Xar bi bëgg a def ay test, ñëwal fekk ma Santane Bissau wala téere Ngalalu wala téere yëpp, parce que fu ne lay def test. Suñu tubaab yaa ngi ñëw, incha Allah. Tubaab yaa ngi ñëw pour xale yi. Ku ci mu am talent, ku ci mën a fa, da nga may contacter 11 ménagement, di nga gis numéro bi, di nga gis lépp, nga ñëw def test yi xale yu am talent. Di nuyu xaalim agent 11, dem na jaay sax Dubaay, am na ñeneen ñu muy jaay. Di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu axlu waxi dof ñëpp, di nuyu àdduna bépp, di nuyu Sénégalais yëpp. Merci. Di def ñaan: la ilaha illallah sayyidina Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nari. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah sayyidina Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbi.
La ilaha illallah ya zal jalali wal ikram. Yàlla da ngay dëgg.
Waaw.
Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nari. La ilaha illallah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Léegi Pawlish, dafa am loo xamante ni dama ko fàtte. Sama naataango bi léegi mu ngi koy signalé. Lii mun nañu ko def benn spécial boo xamante ni dina baax. Pawlish, toujours da nga daan wax benn wax boo xamante ni ñu bëri dañ ko doon jàppee waxi dof, ñu bëri dañu ko doon jàppee wax ngir bëgg wax. Mais ba tey loolu ñu ngi koy gis. Pawlish, ñu ngi gis nit ñi ba tey ñu ngi rey nit ñi, ba tey ñu ngi gis jigéen ñi nga xamante ni ñu ngi subir ay viol ba pare rendi leen, ba pare rey leen. Keroog rek foofu ca Tivaouane, suñu sista boobu doon wuyoo ci turu Ndey Biige Sène, dafa am benn waay boo xamante ni daf ko sàkku ba pare rey ko. Te it bi mu defee loolu, bi ñu ko arrêté, dafa ne dafa demoon ci benn sëriñ. Sëriñ bi ne ko pour nga am li nga bëgg nii, il faut nga gis jigéen boo xamante ni, ñu baal ma ci wax ji, kenn yeggagul ci kawam, waaw, nga sàkku ko ba pare rendi ko, rey ko. Keroog ñu gis ko, kooku nga xamante ni moom mooy Ndey Biige Sène, ñu dund loolu. Tey lan nga ñuy waxaat ci loolu, ginnaaw bi ñu ko ñaanalee suñu borom yërëm ko, jéggal ko, xaree ko àjjana?
Nan ko jàpp moom sëriñ bi yëpp. Ñoo xamuñu jigéen, ñun jigéen mooy suñu yaay. Kuy toroxal jigéen, Yàlla da lay toroxal. Bu dee jigéen bu sell la, bu dee jigéen bu baax la. Jigéen mooy sunu waajur, jigéen moo jur président, jigéen moo jur ministre, jigéen moo jur joueur, jigéen moo jur mbër, jigéen moo jur lépp luy dox ci kaw suuf muy nit. Jigéen ko jur. Góor jurul jigéen, góor jurul doom, jigéen mooy jur doom. Kon nañ leen war maa leen jox liñ moom. Lu gën a metti loolu, sàkk la, rey la, amoo ci bànneex, amoo ci Yàlla. Dee nga ci dee boo xam ne sobe nga yóbbaale, dee nga ci dee boo xam ne métti nga yóbbaale, dee nga ci dee boo xam ne naqar nga yóbbaale. Ni viol méttee, taqal la sobe ba pare rey la, lan moo gën a métti loolu?
Wallaay amul.
Li gën a métti loolu, bu lay sang duñu xam lu lay sangee, bu lay suul la ñaan ci Yàlla, Yàlla xaare la àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Waaye nit ku deeyaale sobe ñu rey la, lu gën a métti loolu ci àddina? Nit ñi nañu xam ne xale ji, jigéen ñi duñ ay xar, duñ ay mala. Li leen di rey ak li leen di toroxal bari na. Te jigéen ko toroxal, Yàlla toroxal la. Jigéen ku ko wormaal, Yàlla wormaal la. Jigéen ku ko sargal, Yàlla sargal la. Parce que jigéen a jur Seydina Muhammad, jigéen a jur Cheikhul Khadim, jigéen a jur ñi fi baax ñëpp tëdd ci àddina. Da leen jox cër. Li leen di mbugal bari na, Li leen di rey bari na, li leen di toroxal bari na. Jigéen ñi dee yëpp ci àddina rey la cancer, rey la cancer, rey cancer, lay cancer. Ñoom seen bu ñuy am doom ni muy méttee. Bala nga xam ne jigéen dëgg, wala pour nga toroxal sa yaay wala ngay toroxal sa papa, toroxal bala nga xam ni nit bu respectul yaayam, respectul waajuram, yóbbu ko hôpital ngir dem rasulillahi fi ñu matoo nga teg ko fa rek, bu génnee dina xam ku yaayam.
Ndeysaan.
Xale bi fonto yaayam wala di ko toroxal wala di ko saaga di ko toroxal, da ngay bàyyi ba guddi nga dugg taal sa oto yóbbu ko ba fu ñuy matoo, bàyyi ko fa, doom césarienne, doom opéré, matu normal, nga teg ko fa rek tëj ko, nga xool soo génnee ni nga raamal sa yaay, jox sa yaay li moom. Ki nga matu ni mu méttee, mun nga matu 4 jours, mun nga matu 5 jours, nga xam ne kenn nekk sa biir wala ñaati doom wala ñaari doom nekk sa biir, pour mu génn sa biiru yaay lu ne ngay daj ci àddina. Lu ne nga xoolal fii tamit li ñu wax am na solo. Lu ne nga daj ci àddina. Xoolal yaay buy matu, xoolal yaay buy matu ci àddina. Te bu dee amoon yaay rek moo mën a taxaw sa doom di dee mu ne Yàlla rey ma, bàyyi sama doom dund.
Wallaay dëgg la.
Yaay rek moo mën loolu ci àddina. Papa tey bala nga xam ne papa yi ñoo bëgg a dund, bu Yàlla ñëwoon sama papa toog wala sa papa toog, Yàlla ñu ne salaamaaleykum, di kii kala Ousmane, kii kala papa, léegi yéen ñaar laa bëgg ko ciy dem. Papa ji na noonu na dem, na dem, amul liggéey. Yàlla wax mu ne ko ay Yàlla jëlal ma ci waay ma na dem waay boobu na dem te dégage boobu sax boo xeex Yàlla ki ne ko dem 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 barke alxuraanu kay day na dem na dem.
Na dem dee ma ko dara
Boo doon def ci kër gi ay sato gi kilim ak yëpp yi danaan na dem rek na barke boo jàppee ci yëpp bi daan la dégage fat cey na dem di day dem.
yéex nga.
Yaay rek moo mën a taxaw ci nit.
Ndeysaan.
Yàlla di ñëw mu dëkku Yàlla, Yàlla di ñëw mu songu Yàlla, Yàlla di ñëw mu xool bëtu Yàlla. Yàlla ne ko hee kan laay rey maa hëza koo bëgg ma rey ko daal na yóbbu ma ba yóbbaale sama alal, yóbbal sama lépp, bàyyi sama njaboot dund.
Mahada. Ndeysaan. Oh.
Yaay rek moo mën loolu.
Ndeysaan.
Moo tax ku ñàkk yaay oyof.
Dëgg la de.
Soo ñàkkee yaay mënoo fexe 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 ba diisaat. Boo doon posé 20 kilo, 10 kilos ngay di ëff la day yomb, puus la day yomb, toroxal la day yomb, nga jooy da ngay yomb.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Parce que yaay rek moo mën a dëkku lenn. Yaay ngay wàccu ci kawam, mu jël wàccu bi def ko ci sëram, jàpp ñàmburam. Yaay ngay am ñandaxit, mu jël gémminam muucu ko, lekk ko, naan ko.
Muucu ko. Wallaay dëgg la.
Yaay ngay feebar mu toog sa wet. Du keneen mënu ko ci àddina, yaay rek a mën, yaay kese mën loolu. Kon yaay yi nañu profité suñu waajur yi, nañu profité ci yaay yi. Yaay rek a mën lii ci àddina, nit mënu ko ci àddina. Moo tax bu sa yaay làqoo wala sa yaay tey feebar, amul looy mën taxaw ci àddinaam, toogal ci wetam, toogal ci wetam, wormaal ko. Xanaa xamoo yaay billaahi dina bésu deem dina ñëw, doom ñëw mu bàyyi dee ji, toog di nax di naxtaan ak doom ji. Rus na di dem bàyyi doom ji, rus na di dem ñeewante doom ji, rus na dee xool doom ji, dina toog ba doom ji génn mu dee.
Wallaay dëgg la. Ndeysaan.
Mu soog ci yaay bu dee ci kanamu doom mu sam ci àddina, dina dàq doom ji demal tane tane lu tane tane lu tane tane lu tane tane foo dee tane nga génn rek mu génn àddina.
Ndeysaan.
Li la la yaay mooy ñeewantal doom, yaay mooy yërëm doom.
Ndeysaan.
Yaay tey bu doon dee bu amoon ñu dee na yaay dee, yaay yëppay nangu ne dañuy dee. Waxuma la nag yaay yi bëgg àdduna yi, yaay yu am na yaay yu bari bu dee ñoom danaan nañ dee bàyyi seen doom dund.
Ngir seen doom. Ndeysaan.
Moo tax nit ñu ñàkk yaay neexu leen a ñaanal, neexu leen a dimbali, parce que ki ngeen ñàkk moo oyof, ki ngeen ñàkk mooy seen gàllaaj, ki ngeen ñàkk mooy seen wéeruwaay, ki ngeen ñàkk mooy seen sutura. Moo tax kuy toroxal yaayam wala ngay bànneex yaayam, jël leen ba fi nit di matoo, hôpital yi matoo, tëj fa yaayam bàyyi ko, tëj fa xale bi saaga yaayam bàyyi ko fa. Matu dafa metti yow. Matu bi matu biir bu métti, biiru tañ dafa métti.
Biir bu metti rek daa metti.
Bu ma nga am ñeenti doom sa biir wala ñetti doom ay seex nga koy matu di ko yuuxu, te ki nga gën a matu moo la gën a mën a yuuxu, ki nga gën a matu moo la gën a mën a toroxal, ki nga gën a matu moo la gën a mën a saaga, ki nga gën a matu moo la gën a mën a wax ju ñaaw. Te yaayam nga saaga ko nga def lépp, mi ngi jàpp ñaam borom. Te nee nañ àjjana mi ngi sa suufu tànku yaay. Nit ñi bàyyi loolu xel, nit ñi wormaal loolu, ne nit ñi bàyyi xel nit ki looy def ci ñaaw. Boo xamee sa yaay gi dund rek wala sa yaay nekk biir suur suuraal ko, te gàcce yaay day fekk ba ci biir bàmmeel. Nit ñi dañuy foog ne seen sama yaay dee na damay def lu ma neex, déedéet. Ay mokk néewam dañ koy nettali sa doom ji gi li mu def ci àll ci mbedd mi mi ngi kii. Te néew ni ñuy waxtaanee ñun noonu la ñuy waxtaanee seen i biir. Boo defee lu baax ñoom ñëpp a koy waxtaanee. Ah, sa doom ji ñëw ñaanal na la, ñëppay jóg tey ñaanal na ma, ñaanal na ma, ñaanal na ma, dañ koy waxtaanee.
Ndeysaan.
Waaye boo defee lu bon ñoom ni ñu koy waxtaanee nañ koy waxtaanee seen biir. Xool sa doom ji mu nekkee àddina day am gàcce, day rus.
Dëgg la de. Wallaay dëgg la.
Boo defee lu baax gisoo boo ñaanalee sa yaay néew yëpp ay jóg ni oh sa doom ji tey ñaanal na loolu neex kon ko day mbég te xolam day sedd. Waaye sa yaay génn àddina màggal ba màggal nga koy ñaanal, gàmmu ba gàmmu, nit ku gaañu rek nga koy ñaanal, nga dem ci armée la ne xaar ma ñaanal sama yaay, yaay yaa nga àjjana fii rek Jàppal ni ñaanaloo kenn, suuf si nga ñaan ak mbedd mi.
Wallaay dëgg la.
Nañu wormaal sunu yaay, nañu jox sunu yaay cër, nañu jox sunu yaay li moom. Ma defaat ñaan bi, wasalaam. La ilaha illallah sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Fii dafa tàng, dafa tàng.
Jërëjëf.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.